لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا.
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi nga xam yéen ngi topp sunu jumtukaay yu xarala yi, ñu ñëw ak yéen ci benn bunt ci bunt yi nga xam ne nii téereb Hadaa'iqul Fadaa'il fii siirati Cheikh Mouhamadul Fadil te sëti Cheikh Mouhamadul Fadil yi doon ko taxawee. Ñu bëgg koo gaaral ci tënk ngir ñi nga xam ne nii xëy na déglu gi mooy gën a yomb ci ñoom, tiim gi di jàng, man cee am ab gis-gis bu gàtt wala boog bu ndaw te leer ci seen bopp. Buntu bi ñu war a waxtaan tey nag mooy buntu ñetteel bi. Buntu ñetteel bi nag ci téere bi mënees na ko tënk ci ñetti fànn. Dana wax ci xër goo xam ne ni Cheikh Mouhamadou Fadil xëroon na ko ci wàllu jaamu Yàlla ak nu mu ko doon pratiquer. Waaye itam dana wax ci xër gum xëroon ci wàllu xidma, te mooy liggéeyal nit ñi te Yàlla tax. Waaye itam dana wax ci xër gum xëroon ci fàggu lu lew loo xam ne nii dana ci mën di sukkandiku ngir faj ay soxlaam. Bu ñëwee ci tomb bu njëkk ci mooy xër gum xëroon ci jaamu Yàlla ci téere bi, danañ gis ne bokk na ci li ko Yàlla dimbalee mooy koo xam ne nii joxe na juróomi ponk lislaam yëpp, joxe na ko. Loolu nag léeg-léeg ñi ko Yàlla may ñu koy matale bëriwut, ndax am na ci yoo xam xëy na matal gi dana yomb, waaye am na ci yoo xam matal gi léeg-léeg Yàlla may ko ñëpp. Moom nag suñu Borom defaloon na ko ba juróomi ponk lislaam yëpp mën na wax ne joxe na ko. Kon loolu mooy xër gum xëroon ci jaamu Yàlla, bokk na ci li ko may loolu. Waaye bu ñëwee ci itam gën koo détaillé itam, dañ gis ne ci téere bi dañ gis ne ci wàllu julli ci misaal moom xër gum ci xëroon ak fonkum ko fonkoon feeñ na ci biir téere bi. Ba suñu Borom baaxee ko tam muy bis bi mu feeñee àdduna moom mooy tolloog bis bi nga xam mooy anniversaire julli, 26 jëm 27 ci weeru rajab. Ku ne xam ne ci la feeñ, te ku ne xam ne guddi googu mooy guddi gi Yàlla rañaane woon yonent bi yóbbu ko ca barab yu sell ya. Te ba muy ñëw bokk na ci àndaale woon mooy sëriñ ab julli. Kon moom dafay mel ne moom ak julli am nañu relation bu dëgër dëgër boo xam ne nii feeñ na ci téere bi. Ñu gisit ne nag ku ko fonkoon la te nangoon koo joxe, daan ci joxe lu baree bari, dana feeñ ci biir téere bi. Noonu tam la demewoon digganteem ak koor gi, te muy koor di bokk ci ponk jaamu Yàlla yi. Moom itam gis nañ ne ku ci amoon xër la, daan ko digle, waaye itam daan ko jëfe lu baree bari, fonkoon ko loolu tam, daan ko taxawee tam guddi yi. Boo demee ci biir téere bi daan ci bind ne bokk na ci li ko Sëñ Musaa Ka tagge, moo ne moo daan jiite mbooloo mi, daa boog daana jiite mbooloo yi ci naafilay weeru koor. Kon nag yeneen yi du ba ta wax noonu la fonkoon koor gi. Boo demee ba ci biir téere bi da nga fekk fu ñuy nettali ne mas naa dem ci bokki taalibe yi, fekk ñuy def toolu àllarba ak la ko jiitu lépp. Bokk nag ci li ko taalibe yi doon jàmbat, xëy na liggéey bi metti na, buñ ko bëggee boole koor gi dana metti. Xëy na meloon ñu meloon ni ñuy sàkku ci moom daal mu ndax daañu leen mën a teggil koor gi ñu mën a wéy liggéey. Mun leen liggéey bi ne mën naa leen ko teggil ngir ngeen noppalu, waaye koor gi nag suñ ma leen ko teggil ngir ne moom ndigal suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon ku xeroon ci koor gi la, fonkoon ko loolu tam. Ba ci koor gi ngàtt ngay sax gis nga ne daan na ko digle saa yu mas a agsi, day wax ci rajo jumaa ji ne bis suba bisub koor la, ku ko mën nanga ko woor. Kon loolu dana feeñ ci kii. Bu ñëwee ci beneen ponk bi tam mooy ponk bu aj. Moom itam ku nekk xam na ne gis na histoire bu siiw bi nga xam ne am na ci, te mooy dem gi mu demoon Màkka ci 1928 ànd ak Seex Mamadou Fall, ànd ak Sëñ Mbàkke Buso ak Sëñ Maam Seex Anta, ñu joxe joon seen juróomi ponk ci lislaam. Asaka ji moom en tant que koo xam daan yëngu ci wàllu bay ak yu mel noonu, moom ku nekk xam na ne amoon na ci taxawaay. Kon day mel ne moom juróomi ponk lislaam yëpp suñu Borom dimbaloon na ko ba man cee taxaw taxawaay bi ci war a taxaw. Noonu lañ ko fekkee ci biir téere bi, noonu tam lañ koy leerale ci téere bi ci tënk noonu. Bu ñëwee ci ak xëram gum xëroon ci wàllu xidma, te xidma bu ñu ko waxee rek mooy ngay liggéey te doo ci séentu fay gu teew. Maanaam ci misaal ngay liggéey liggéey boo xam ne nii fay ak sunu Borom ko ciy séentu ëllëg, waaye doo ci séentu ki ni ngay liggéeyal fay la lim la war a fay. Moom mu doxoon ci ay jéego yu mag a mag yoo xam ne ni ci biir ñetteelu bunt bi ci téere bi leeral na ci lu baree bari. Waaye bu ñu ko bëggoon tënk mën nañ ko tënk ci yu mel nii, mooy yaatal gum yaataloon baatu jaamu Yàlla. Ba ñëw na ci biir téere bi wax daana wax ne jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Kon dafay mel ne suñu Borom du lekk du naan, waaye boo bëggee leel suñu Borom da ngay jox nit jaamam yi ñu lekk. Boo leen joxe ñu lekk, mel ne jox nga suñu Borom mu lekk. Boo leen joxee naan naka noonu. Kon jaamu Yàlla déggin wu yaatu lañ ci war a am, mooy lépp loo xam yaa ngi koy def te Yàlla tax, te muy doon loo xam jariñ na nit ñi te loraa ngeen newu ci te araamul, jàppal ne yaa ngi ci jaamu Yàlla. Moo tax moom da ko déggin wu yaatu wala ci amoon.
Ba taxoon na mu ne jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu lañ njëkk a dégg ci xidma, te leeral ñu leeral ko ci téere bi, te muy lu am solo. Daana feeñal ak xidmaam tam ci tabax jàkk, jàkk yu baree bari yoo xam ne nii moo ko taxawee ba mu taxaw. Ñu mën caa tudd lu mel ne Jumaay Tuubaa ji. Jumaay Tuubaa ji, xam nga Cheikh Amadou Moustapha Al Karim moo ko fondation woon ba mu taxaw, waaye wàllum mottali gi, kuule ko ak mottali ko ak yenn yenn liggéey yu bare bari bañ mën ci taxaw ci julli, moom ci nekku Cheikh Amadou Fadil ak taxawaayam ci Yàlla defe ci la sottee. Loolu tam dana fees ci biir téere bi. Ci buntum ñetteel bi dañ ci gis tam ay jàkka yu bare bari yoo xam ne nii moo ko taxaw ba mu taxaw. Lu mel ne jàkka yi Mbàkke Xewar ji ba nga xam fa la Maam Mor Borom Saam féete woon, moom tam jàkk juma jàkka ja fa ne woon, sëñ Amadou Fadil moo ko tabaxoon. Gannaaw bi lañ koy yeesal, bi ñu ko tàmbalee yeesal yàggewul noonu. Jumaay Gédé ji, jàkka ji fi ne woon, moom tam Sëñ Amadou Fadil moo ko taxawoon jamono sëñ Mbàkke Buso, tabaxoon ko ci Gédé, ak yeneen jàkk yoo xam ne nii fu mel ne Ndindi ak yeneen jàkk yoo xam taxawal na ko ngir di ci nit ñi di mën di joxe seen jaamu Yàlla, te ñu leeral ko ci téere bi. Bokk na ci ñu leeral buntu ñetteel bi tam mooy taxawaay bu amoon ci grande mosquée bu Dakar, nga xam ne wax nañ ne diir buñ ko taxawal ba ni mu sottee, moom itam at mu jot daana ci dugal lu mat 1 million. 1 million, nu ko xam ci jamono yooyu da nga xam ne somme bu am solo la boo xam daana ko ci dugal ci di ko participer ci grande mosquée bu Dakar boobu. Kon ci wàllu tabax jàkka def na ci liggéey bu baree baree bare. Noonu tam la daan defee xidmaam ci niñ ko leeral buntum ñetteel bi, ci ñi toll ci jàng mu leen di jàppale. Ñu baree bari ñoo xam tey ñi dem nañ ci réew arab, njëkk dem ci réew arab yi jàngi, seen bourse Yàlla def nañ ci loxol Cheikh Amadou Fadil ci la jaare. Te xamee wu ci woon nag murid beeg xaadir beeg tijaan beeg keneen, ñëpp la ci yemaloon, nga xam ne ñëpp la daan taxaw, ku ci toll te war a jàngi mu taxaw la. Loolu tam leeral nañ ko ci biir buntum ñetteel bi. Lim daan yóbbu ci mbooloo tam ñu joxe seen juróomeel ponk ci lislaam, ndax waxoon nañ ko léegi ne juróomeel ponk ci lislaam te mooy aj, daa bokk ci ponk yi nga xam Yàlla mooy ñëpp ñu mën koo joxe, ndax dafa laaj kàttanu yaram, waaye dafa laaj kàttanu mën-mën lu alal joo xam da nga ko mën a am ngir mën a aji. Loolu nag xëy na Yàlla jàpp nañu moo tëgg. Moom nag daana ci taxaw mbooloo mu bare ba ñoo xam da leen yóbbu, daggal leen billet ak lañ fa war a nekke, mu gàddul leen ko ngir ñu mën a dem joxe si juróomeel ponk lislaam boobu. Loolu tam liggéey na ci liggéey mag a mag ci wàllu xidma. Noonu tam nag la fonke woon néew doole yi, nga xam ne lépp luñ ko masaan jox, loolu dañ ko leeral ci téere bi ci ñetti buntum ñetteel bi. Moom tam lépp luñ ko masaan jox ci alal, maanaam way néew doole ak way soxla way wañ si, ñoom la ko daan jagleel. Moo tax ci am nañ xasida gu ñëw ci buntum ñetteel boo fa moo tax ne wa ma wan li malhuufin wa ma man xaaifin wa unsun li mahzunin wa ma wa su'li saa'il. Xam ne kon moo nekkoon wéeruwaay ku jaaxle ku nekk daal, wala ku tiit, wala ku jàq, wala ku nekk situation bu critique bu jafe daal, sa xel daawul dem ci kenn, wala boog sa xel ki muy njëkk a dem mooy Cheikh Mamadou Fadil, te boo ñëwee ñaari la nga fa doon wut da nga ko am. Kon kooku noonu la fekk fee yittewoo woon dimbali nit ñi. Loolu tam ñu fesal ko ci buntu ñetteel bi. Ci buntu ñetteel bi tam daan ci gis ñu fesal ci yitte jum joxoon yëg-yëgu nit ñi. Mooy kilifa diine la woon gaa, waaye lépp loo xam ne yitteeloon na nit ñi dañ ko daan dund jamono yooyu, bu ca waree wax dana ca wax, bu ca waree def dana ci def. Loolu tam feeñ na ci buntu ñetteel bi, mooy lu mel ne waxtaan ak nit ñi ci ba ci accident circulation yi xew ak yëpp, maanaam xeet yi xew daal nga xam ne ni ay jafe-jafe la yi xew, daana ci waxtaan ak nit ñi, di leen ci yee, di leen ci wax fuñ ci war a teg seen tànk. Loolu tam daana ci def xidma bu am sax, ndax xam ngeen ne xidma ay façon rek la. Am na xidma boo xam ne da nga koy def ci alal, boo xam ne da nga koy def ci kàttanu yaram, boo xam ne da nga koy def ci xel ak xalaat, yooyu yëpp bu ci nekk da ciy feeñ. Noonu tam la doon fonke woon xidma bi di ko defal waajuram ak sëriñam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ci dajale addiya di ko yóbbul, nga xam ne feeñal nañ ko ci téere bi. Mbay mu mosaan mbay moom bu ñoree lépp da koy jël dem jébbal ko sëñ bi. Waaye itam loolu mu nekk xidma, waaye itam noonu ko daan xidma lay liggéeyal ci alxuraanul karim, di ko bindal ay kaamil di ko yóbbaale. Nga xam ne feeñal nañ ci buntu ñetteel bi ne bu masaan di yóbbu mbayam da cee boole ab kaamil, nga xam ne lu lim kaamil boo xam war naa toll ci fanweer ak nangam wala boog 40 yoo xam ne ni bind na ko ci kaamil, lépp mu jébbal ko sëñ bi. Loolu itam xidma la woon. Waaye itam bokk na ci liggéey bi mu liggéeyal sëñ bi moom, mottalil ko te ñu leeral ko ci ñetteelu bunt bi, mooy mottalil ko ñetti mébétam yi nga xam ne amoon na ko bàyyi ko gannaaw. Benn bi moo doon joxe ji farat juróomeel ponk lislaam, beneen bi moo doon ab jàngukaay, barabu jàngukaay boo xam ne nii ku bëgg xam na fu mën a xamlu, beneen bi moo doon jumaay Tuubaa ji taxaw. Boobu doon nga gis ne sëñ bi, sëñ Fallu liggéeyal na ci sëñ bi ci fànn bu nekk, ndax juróomeel ponk lislaam wax nañ ko léegi, Moom 1928 la demoon Makka, àggale ji woon def joxe ko farataam moom, waaye itam àggale ji waale yéene bi sëñ bi amoon ci dem ci géej gi, dem aji Makka. Te loolu la koy firndeel mooy indi nañ ko ci biir ñetteel bunt bi, mooy dafa am xasida goo xam ne nii bi ko sëñ Tuubaa taalifee, dafa wax, dañu wax ne dafa waxoon sëñ Mbàkke Buso ne ko danaa ànd ak yow ñu dem ci siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te bu ñëwee dinaa fa jàng xasida gi. Xasida googu nag wax nañ ne ba Sëñ Fallu demee aji ci aj googu, sëñ Mbàkke Buso ñëw na ci barab Yonent bi te yëgoowut ak sëñ Fallu, mu dégg sëñ Fallu di jàng xasida googu. Kon tegtal la ci ne mottaliwaale na yéene sëñ bi, te loolu leeral nañ ko ci ñetteelu bunt bi. Jumaa ji tam wax nañ ko léegi, moom tam gis nañ taxawaay bi mu am, te mooy bi fi Cheikh Mamadou Moussa jógee mu daal di taxaw ci lu àggale jumaa ji, moom tam bokkoon ci yéene sëñ bi def ko xidma. Waaye itam noonu la ko mottali nag daa barab jàngukaay bi muy Daarul Maarif al Islamiya, nga xam ne nii moom moo ko taxawal ci atum 1963 bi jumaa ji àggee mu ubbi ko fi, nga xam ne mbooloo mu baree bari ci lañ jaar ba jàng xam seen diine, waaye itam xamaale xam-xam sàkk ko fi. Kon ku xeroon la ci wàllum xidma, liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam daal ci ñetteelu bunt bi ci téere bi buñ ci demee dana ko leeral. Noonu tam la xëre woon ci fàggulu lew, maanaam nangoo sonn, nangoo liggéey, ñaq di ko jariñoo, di dundew ñaqam. Loolu tam feeñal nañ ko ci ñetteelu bunt bi, nga xam ne day lim dëkk yi nga xam ne nii sanc na ko ci nekkam, te la taxoon mu sanc ko mooy di fa bay loo xam dañ ko mën di jëfandikoo, waaye tam di fa yaraale mbooloo mi nga xam moo nekkoon ci loxo. Ñu tudd ci lu mel ne Ndindi, lu mel ne Touba, lu mel ne Madina Mbooba, lu mel ne Aliya, lu mel ne Touba Bogo, lu mel ne Xaayaan, lu mel ne Ndokk, dëkk yu baree bari yoo xam ne ni tudd nañ ko ci ñetteelu bunt bi, nga xam Cheikh Fadil moo ko sanc moom itam ngir liggéey ak jaamu Yàlla. Waaye liñ gën a fësal ci téere bi nag mooy nga xam ne moom nekkul ku jël retraite, ndax dëkkam bi mu njëkk a sanc, bi ñu koy sanc boobu 30 atam matul, leeral nañ ko ci ñetteel bunt bi. Waaye dëkkam bi mu mujj a sanc muy Touba Bogo, bi mu koy sanc boobu fekk na 70 atam teg na. Kon nga xam ne moom diiru lim nekk ci àddina lépp ci ay yëngutu la ko nekk ak liggéey ngir fàgg loo xam dana ci mën a wane aw yoon. Waaye itam yëmutoon rek ci mbay, ndax xam ngeen ne liggéey dafa bari façon. Moo tax ci wàllum yaxantu, jënd ak jaay, bokk na ci lim njëkk xalaat mooy sos marché Ocass bi nga xam ne ni tey bokk na ci marché yi gën a mag, gën a rëy ci Sénégal. Ci ak nekkam moom moo ko sos, tudde ko tam Ocass. Ocass nag xëy na foofu téere bi leeral na ci lu am solo, mooy ñu bari dañu jàppoon ne Ocass maanaam mi ngi ko tànk ci suuqu marché Ocass ba newoon ca Makka jamonoy jaahiliya, nga xam ne fa marché bu mag loolu ñu xamoon ko. Waaye wax nañ ci téere bi ne am na ku ko mës a bind noonu mu jubbanti ko. Ba mu ko jubbantee ne kenn du ko bind za, waaye za lañ koy bind, Ocass bi zaay. Ocass bi zaay nag li muy firi mooy aw yat wooy sukkandiku. Mu ne moom daf koo jàppe woon sukkandikukaay boo xam ne nii da nga ciy mën a sukkandiku ngir mën a def say jaamu Yàlla, mën a liggéey, mën a am loo jariñoo. Loolu marché Ocass boobu moo ko taxawal, te bokk ci marché yi gën a barkeel wax dëgg Yàlla ci Sénégal. Kon noonu la doon soññee taalibe itam nag ñu nangoo sonn, nangoo liggéey, fu ñu mën di nekk mu fekk leen fa di leen soññ ci nangoo naq di ko jariñoo, niñ ko xamee ci ni ko sëriñ bi jàngale. Daan ko jàngale itam nangoo liggéey, dama ko daan jàngale ci li ñuy wax jawaamihul kalim, te mooy baat boo xam ne da ko daan tënk, mu tënk lu baree bari ci wàllu nit ki nu mu war a mel ak nu war a nangoo sonn ci liggéeyam. Nga xam dañuy wax lu mel ne rek ku ma soon a ñëwal, leeral na ko ci ñetteelu bunt bi, ku ma soon a ñëwal di ko jàmbat jafe-jafey kër, mu ne ko bindal kër, mu bind kër, mu ne ko bindal kër, mu bind kër, mu ne ko jàng, mu ne kër kër, mu ne ko mu ngoog. Kon li ñuy wax ci al barakatu fil xaraka, kon nit ki dafay yëngatu kër kër yi ngir mën a taxawal këram. Noonu itam la ko daan waxe, wax itam ne nañ nangoo liggéey, ndax liggéey mooy tax nga am teraange àdduna, waaye itam nañ nangoo jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla mooy tax nga am teraange àllaaxira. Kon daal ñetteelu bunt bi bu ñu ko bëggoon a tënk, mën nañ koo tënk ci ñett yooyu, te mooy dana wax ci xër gum xëroon ci jaamu Yàlla, dana wax ci xër gum xëroon ci xidma, te mooy liggéeyal nit ñi te Yàlla tax, waaye itam dana wax xër gum xëroon ci fàggulu lew loo xam nit ki daf na ko mën a jariñoo ci àddunaam, man cee fekk boppam ba du dugg ci loo xam ne neexul sunu borom lay doon. Kon ndax xam naa loolu lañ bëggoon tënk ci ñetteelu buntu téere bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Li xayrika la nashku.